IFS, Institut Fatoumata Sao, est un établissement de formation professionnelle supérieure privé. Forme des étudiants dans les filières suivantes: transport logistique, marketing, commerce international, comptabilité gestion. L'admission se fait sur examen des dossiers. Les inscriptions ont déjà débuté. Début des cours le 1er septembre 2024. IFS, pour tout renseignement, veuillez nous écrire à institutfs49@gmail.com ou appelez-nous vite au 77 403 81 80. Avec IFS, une autre approche de la formation professionnelle au Sénégal.
Hello guys, yaa xayti Mulana, c'est Rita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Dame Sène, nee naa la woykatu Ceeskaay boobu, benn dëkk ñaari gaar, njolli na li nit ñi doon ngunu ngunee di ko laam-laamee, moom da koo njolli ca kaw. Xam nga am na nit ñoo xam ne ñooñ lañ noonu la ñu mel, sama genre gi. Gis nga lu ñu la bëgg a wax toog fay jooy, ñoom dañ la koy wax. Parfois nit ñi am loo xamante ne dañ koy ngunu ngunee, peut-être dem ci di DJ Kheucha mu sewal leen, wala ñu dem ci Aba mu sewal leen, wala ñu woo ko téléphone mu sewal leen. Ñoom dañ koy ngunum ngunumee di ko wax ci suuf. Waaye am na nit ñoo xam ne ñoom boo leen defee dara moom dañ koy njolli ca kaw. Du ngeen dégg ñu ne woykat bi daa njolli ca kaw, dafa am mbaar, am mbëpët, am njolli, mais Dame Sène a njolli ca kaw. Wax dëgg gi nag, xam nga animateurs yi du ma wax ñëpp noonu la ñu mel de. Et puis xaw ma Aba noonu la mel wala Kheucha, parce que tamit nit ki soo xamul bu ko jugé ci loo xamante ne nii xamoo ko ci ñoom, parce que ñoom wax dëgg fa Yàlla man mosuñu maa invité, xaw ma ndax noonu la ñu mel. Mais am na animateur yoo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla dañoo bari tiitar ñoom, te xamuñu ne bu dul woon woykat bi kon yaa xayti mu laanaa looy animé. Yow bu dul woon woykat bi lan ngay exister? Woykat bi ngay teg ay woyam, ah moom ngay moom moo tax nit ñi di la déglu. Waaye yaa xayti mu laanaa kon kay jàmmoo leen rek. Waaye Sénégal ngay gis kuy liggéey di tiitaru, di liggéey ñu lay fay ngay tiitaru ak di jaay maanaa. Yow sa gañ paye loo ciy tiitaru, loo ciy jaay maanaa, li nga xamante ne yow kii moo tax ñu lay fay? Ndax nee naa la bu dul woon woykat bi animateur bi du exister, waaye bu dul woon animateur bi tamit xëy na woykat bi mën naa bañ a exister, ndax la muy woy kenn du ko xam. Kon nag dama ne Sénégal ku ci nekk fa nga nekk war ngaa am modestité ak wàccee sa bopp ci liggéey ci liggéey anam bu rafet. Ndax am na animateur yu fi nekk yu baax nag ñoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla gongo, kii di Boubacar Diallo, ah kii di nu mu tuddati beneen animateur bi, am na beneen animateur boo xam ne buy wax day kebetu, kii di kale nu mu tuddati DJ Yves ak ñeneen ña ak ñeneen ña. Wax dëgg fa Yàlla ay animateur, kii di Caba Dramé moom nga xamante ne nee naa la léegi mi ngi États-Unis. Ñooñu ay animateur lañu woon yoo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla dañu modestoon te dañu mënoon li ñuy def. Mais am na liggéeykat yooyu, waxuma la animateur kese, mais gis nga Sénégal gii ñu nekk am na ci ay liggéeykat yoo xamante ne bu ñuy liggéey dañuy tiitaru. Yow ci sa liggéey yow looy jaay maanaa, looy tiitaru, lan ngay xoggale ko di yëkkati ay mbagg? Te ngaa def sa liggéey ci normalement rek, te xam ne yow li tax ñu teg la fa mooy ki ñëw di la fekk si, mooy ki nga war a invité, mooy ki nga xamante ne da nga war a fësal liggéeyam. Yow kooko tax ñu teg la fa di, te bu dul woon kooku doo exister. Maa ngi profité di jaale bu baax Passe Partout moom nga xamante ne moo nekkoon ci xalaas, nekkoon nit ku baax vraiment, nit ku oyof, waaye nit ku modeste, nit koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla ku ko xamoon rek di nga xam ne nit ku oyof la. Nee naa la ku ci nekk war ngay jàngee ci benn affaire, ndax nee naa la nit boo yaakaaree ne da ngay dund 100 at daal di delluwaat nekk xale di dundaat rek, lu la neex mun nga koo def. Waaye boo xalaatee ne yow bés day ñëw nga jóge fi wala bés ñëw nga retraité ci liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy def rek, war nga cee jaamu Yàlla te wàccee sa bopp tuuti. Waaye di liggéey di tiitaru ak di jaay maanaa di xoggale ko ay mbagg te yow doo dara, yaa nit ñee yem. Ku Ñu ne doo dara nag nga mer, waaye yaakaar naa ne nit boo deewee juróom-ñaari perkaar kese lañ lay sàngee, nga am fi juróom-ñaari oto, téeméeri oto, kër gi gën a luxe ci àddina boo ko amoon, boo deewee juróom-ñaari perkaar lañ lay sàngee, lañ lay teg, dara du la topp lu dul juróom-ñaari perkaar. Yow yaa xayti bu laaraa, kon lan ngeen di tiitaru? Lan ngeen di tiitaru ak di xoggaliku ak war a liggéey sab liggéey di ca jaay maanaa ak di ca tiitaru? Ñu naan la defal lii sax, am na ñoo xam ne sax ci seen biir liggéey ay coquette la ñuy sol di coquette coquette, surtout yenn ñi nekk ci hôpital bi. Damay profité wax ak yéen, munoo nekk ci hôpital bu am ay malade ngay sol ay dolli coquette naan kok kok kok, am na ku tëdd boppam a ngi metti, yaa ngi koy sonal. Sénégal, am leen respect ci ñi ngeen xamante ne ñoo tax ngeen di liggéey. Am leen respect te jox leen respect ak réciproque, ndax gis nga nit booy liggéey da nga war a wàccee sa bopp, da nga war a oyof, wax war a nekk nit ku dal. Waaye da ngay gis ñoo xam ne dañuy nekk ca hôpital ba di liggéey, yor sol ay coquette di kokki, yaa ngay déranger ki nga xam ne dafa feebar boppam metti. Mu am ñoo xamante ne ñu ngi ci bureau yi, saa yoo faggee seen bureau ba fekk leen fa ñuy jaay maanaa, di jaay affaire, di xoggale ko ka yëkkati mbag. Yow yaa xayti mu laanaa, looy xoggale ko, looy yëkkati mbag? Te yow nit ñi ñoo tax ñu teg la fa, salaire nga fa am, te kii ñëw pour nga defal fajal ko ay aajoom moo tax ñu teg la fa. Kon la yow looy xoggale kuy mbag, looy tiitaru, looy jaay maanaa? Wàccee leen seen bopp, wàccee leen seen bopp. Ku diis ñu bala fi, ku diis diig, ku fi nekk di jaay affaire ak maanaa, yow ni nga mel sol ay coquette di kokki, yaa ngay déranger ki nga xam ne dafa feebar boppam metti. Mu am ñoo xamante ne ñu ngi ci bureau yi, saa yoo faggee seen bureau ba fekk leen fa ñuy jaay maanaa, di jaay affaire, di xoggale ko ka yëkkati mbag. Yow yaa xayti mu laanaa, looy xoggale ko, looy yëkkati mbag? Te yow nit ñi ñoo tax ñu teg la fa, salaire nga fa am, te kii ñëw pour nga defal fajal ko ay aajoom moo tax ñu teg la fa. Kon la yow looy xoggale kuy mbag, looy tiitaru, looy jaay maanaa? Wàccee leen seen bopp, wàccee leen seen bopp. Ku diis ñu bala fi, ku diis diig, ku fi nekk di jaay affaire ak maanaa, yow ni nga mel nit ñee la ko def. Lan mooy di tiitaroo ko xoggaleku? Donc en tout cas daal, félicitation Dame Sène ci li nga xamante ne noonu wax na ko. Waaye encore une fois, Aba, xaw ma ndax noonu nga mel, ndax wax vraiment man moom dama la gis ne que nit bu sympa nga. Waaye bu fekkee noonu nga mel tamit, jéemal rek daal di dindi loolu, ndax loolu moom rafetul. Yaag DJ Kheucha moom nga xamante ne instant bi mi ngi toj bété bété, bu fekkee noonu ngeen mel tamit, wax dëgg fa Yàlla ngeen bàyyi ko, ndax nit nee naa la boo diisee diig, waaye boo ay oyofee rek nit ñi dañ lay daal di bëgg. Waxuma nag nga oyof mel ni kii ku ñëw rek daal di lay yóbbu nga dem, loolu tamit baaxul. Mën nga am fulla, mën nga am fayda, mën nga am personnalité ak dignité, waaye nit bu la woowee dis la soxlaam rek war nga ko mën a defal. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan Viviane, sama waaji, sama waaji. Nee naa la rukk na réew mi ba mu mokk, mu bàyyi leen ak pëndax bi, pëndax bi di leen bëgg a sonal. Ñalee ngay tisooli, ñee di sëqat, ñee di ŋaang, ñee di duuxali bakkan, ñee di nosali bakkan, ñee di def yëf daal. Xoola mu daal di ne fes jël picc mi daal di ànd ak Pape Cheikh Diallo góoram, ñu daal di dem rek felfelaale sànneeku. Maa ngi gis seen benn vidéo boo xam ne ñu ngi cay lekk ndawal yu baax, waaye di lekk lekk gu baax. Nee naa la bu sa xol rafetee, nga am xol bu nice, nga daal di baax, waaye nga nekk nit ku généreux. Nee naa la foo jublu rek yu yiwu Yàlla dafay jublu. Waaye boo nekkee nit koo xam ne da ngay rendeeku, di mer, di iñaane nit ñi ak di soxore nit ñi, nee naa la ci jàmmi nit ñi nga mën a amee jàmm. Tànka mayoo nit ñi jàmm, doo am jàmm. Kon nañ leen jàmmoo rek te daal di ku nekk may sa morom jàmm, waaye ku nekk nga yéene sa morom jàmm, waaye ku nekk rek xëppante asib geeg yooyu rek ñu daal di koy bàyyi, ndax amul benn solo. Àddina boo ci nekkee rek da ngay daal di woyof, waaye boo diisee da ngay diig, lu ñëw rek bàlla fa. Ndax nee naa la boo xewee sax da ngay mujjee xew yi, kenn dootul waxati say wax, nga daal di dem faylaan toog fa. Boo jugee faylaan dem kër Mbay Gay fay, ndax dangaa fay, kenn xamatu la. Ah, waaye daal Massa Issa Dieye, fi réew mi toll, wax dëgg fa Yàlla, ñi leen ngi tisooli, ñii di saqat, ñii di nosali bakkan. En tout cas daal rukk nga réew mi ba mu mokk, nga jël sa avion dem reposer ji. Xam naa nag sama doom ju baax jooju Zeyna, ah, wax dëgg fa Yàlla mu ngay daal di sëy sëy ba ak jëkkëram, ñu nga daal di am def seen vacances yu yem rek daal di reposer wu noonu. Xam nga yooyu noonu da ciy baax, ndax nee naa la àddina lépp teraanga la, te àddina Yàllaa ko moom, kenn moomu ko. Te nee naa la daal def lu baax daal dafa am solo daal ci réew mi. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, ndeysaan Maam Ndiaye Savon dafa wax wax ju am solo. Xam nga Maam Ndiaye Savon bëri na xët-xët, Bari na wax, waaye wax dëgg fa Yàlla gaynde la, jàmbaaru jigéen la, te nit ku mën a liggéey la, nit ku mën a créer société, nit koo xamante ne da ngay créer employé, waaye nit ku mën a taxawal société. Ndax boo dégloo jaar-jaaram bi nga xamante ne moom la daal di wax, nee naa la ku jàngat ci jaar-jaaram rek, ci lépp loo xamante ne yaa ngi cay yëngu rek, war nga caa góorgóorlu te xam ne fii Yàlla moo yor doole te mooy dooleel ñëpp. Te Yàlla nee naa la booy góorgóorlu ci benn affaire nga teg ko ci siraatal mustaqima, nee naa la Yàlla da ciy teg loxoom rek mu daal di dem. Waaye ku xool jaar-jaaru Mame Ndiaye Savon, wax dëgg fa Yàlla xam ne jàmbaar la, gaynde la. Ndax ba muy wax bàjjenam nee na ba mu ko dooree ba deret ja sàng ko, loolu sama yaram dafa daw. Yéen ñi ngeen xamante ne nag yéen a ngi nekk ci internet bi di waxal Mame Ndiaye Savon lu ñaaw, leen de dinaa leen ko wax. Gis nga Mame Ndiaye Savon gaynde la goo xamante ne Yàllaa téye nii ay bànqaasam. Te gis nga nit bu ko Yàlla téyelee ay bànqaasam nga ne du fi demee, yow yaa dul dem, da ngay tardé ni taat dellu ginnaaw. Boo xewoon da ngay xewi, kenn dootu la déglu, kenn dootu la calaat, kenn dootul wax say wax. Kon Sénégal yéene wante leen jàmm te ngeen bëggante. Yéen ñi nekk ba États-Unis doon ay góoru watta bang yooyu nekk États-Unis, nekkee wu leen fi lu dul di wax nit ñi lu ñaaw ak lu bon. Gis nga wax ju ñaaw nag jëmul fa mu dëkkul fa mu jëm, waaye fa mu jóge la cosaanoo. Bàyyi leen nit ñi ñu liggéey. As góor bu fekkee dafa am jomi liggéey di liggéey, danga koy bàyyi mu liggéey. Fii ku mu neex am nga droit ànd ak ku la neex. Nit ñi nag nañ lay sedd ci gaalu xaj rek, waaye buñ la fa seen, ndax nee naa la ñu sedd la ci gaalu xaj seen la fa ngay lekk moo bon, waaye buñ la ca seddee te musuñu la faa gis, musuñu la faa seen, santal Yàlla. Kon nag Mame Ndiaye, félicitation, jàppal sa liggéey mu gën a dëgër. Ku la bëgg ak ku la bañ bu ko xool, yow xoolal ne que yow yaa ngi liggéey te am nga jom. Te Yàlla nag jaamu Yàlla bi mu gën a nangu mooy ki nga xamante ne mooy liggéey. Nee naa la bu ma jugee foofu ci kan laay ñëw, Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar, c'est Kings of gaynde gi, le golden boy de Framaren. Nee naa la gaynde gu xeere la, konkorong koŋ xeer wu mag a koy toj. Nee naa la mu nga jox cadeau bu rëy soxna ay dara Karara, jox ko fleur. Fleur nag dafa nekk li nga xamante ne mooy naatal xol. Ku ci am sa soxna rek war nga di ko bettee ak xeetu betteel yooyu, ndax nga fekk sa soxna daal di koy jox fleur bu rose wala bu rouge, loolu dafay dundal sa mbëggeel ak moom. Nee naa la waaye Waly dafa ñëw rek bett toj. Nee naa la mu nga jox cadeau bu rëy soxna ay dara Karara, jox ko fleur. Fleur nag dafa nekk li nga xamante ne mooy naatal xol. Ku ci am sa soxna rek war nga di ko bettee ak xeetu betteel yooyu, ndax nga fekk sa soxna daal di koy jox fleur bu rose wala bu rouge, loolu dafay dundal sa mbëggeel ak moom. Nee naa la waaye Waly dafa ñëw rek bett ak soxna ay dara Karara. Soxna ay dara Karara moomu nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla, man ku ma waxoon nekk doomam yooyu mu yor am na ku mu ci jurul, ma ne la déedéet, loolu waat naa ko sax ba supp jalañ ci suuf. Ndax nee naa la yor gi mu yor leen, yor gu rafet gi nga xamante ne rek moom la yor xale yi. Waaye nee naa la magnifique gi nga xam ne moom la magnifique ba pare, elle est généreuse. Soxna Aïdara Karara, elle est généreuse. Man bu ma koy xool dama koy xool ci jaaga, parce que taxawaay boobu rek la daal di taxawee. Nee naa la moom wax dëgg fay Yàlla mot na Waly soxna, mot na ko yaay, mot ko tante, mot ko lépp. Waaye Waly tamit yàqu ci dara, ndax nee naa la mot na ko papa, moom it mot ko tonton, boot ko, rogganti ko, te daraam langul, daraam waddul. Ndax jigéen nee naa la li koy sagal ak liy dundal xolam ak li koy naatal xolam ak li nga xamante ne mooy tax mu jur fa ay doom yu baax, mooy nga nekk ak moom, yow miy góor, di ko sagal, di ko bett ak ay cadeau, foo jëm yóbbu ko, loo xam wax ko. Waaye am na góor ñoo xam ne ñu ngi hypocrite, égoïste, naafeq, bàyyi seen jabar la ñuy def, dem ca seenab gel di ko jox loolook loolu. Ku ko ci def nag tardé ni taat ngay dem def, loo am mu naaw ni ngelaw, saafaraaw mali xeer doo ko yor. Nit ñi naan waa moom li muy liggéey fu mu ko dugal, fa nga ko dugal nga ko war ta dugal. Gis nga xaalis bu jaaru ci bunta bi, ca palanteer ba lay jaar naaw. Te boo munee fekk jigéen may ko àddina ak li ci biiram, sa jabar di toltolaanu ak di taqalaatu, dégg nga, nga iñaane koo jox ab 100 wala ab 500, te yow nga mën a génn ci biti maye fa 4000, war nga ma war faa maye 2000. Góor ñi, xoolaat leen Yàlla ci li ngeen di def. Yàlla nag ab karawaasam rek la yor. Gis nga boo defalee sa soxna lu baax, dalay tawal xeewal goo xamante ne nga naan waa xeewal gi man fu mu jóge. Xoola Yàlla ne la teral gi nga teral sa jabar ak say doom, uuf gi ngi leen uuf moo tax ma jox la teraanga ji. Kon daal en tout cas Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar, dundal at yu bëree bëree bëri, yaag sa njaboot, yaag sa soxna, yaag say rak, yaag say mag. Ñu ngi la koy ñaanal, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér.
Xéewal gi di gën di yokku, naataange di gën di yokku, lépp loo sumb rek yal na nga ko daan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Rëccuwuma lu ma la doon xamee, ndax yaa tax nii ma am style nii. Bu may xool ci yow rek damay daal di roy ci yow ci sa ay xeetu lunette. Gisoo sama lunette yi? Xam naa commentaire yi dinañ ne ma yaa ngi mel ni soudeur métallique, waaye man sama yoon nekku ci. Nee naa lu ma ko sentiré laa koy def, ndax àddina Yàllaa ko moom, kenn moomul àddina. Kon daal wax dëgg fa Yàlla, bu leen seetaan vidéo bi ba mu neex a neex ngeen fàttee ñëw lekk si seeni crevette, gambas, calamar, brochette de lot, poulet frite, poulet yaasa, langouste, cigale ak Cameroun rek. Ngeen daal di ñëw lekk si ko ci ñun rek, brise bi di leen dugg chez Adams le soleil. Ne ratez surtout pas, ngeen jàkkaarloog brise bi mu leen di dugg nii. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Ah, doy na waar.